Ay gaañu gaañu la faatuwaale, bokk ci nag lu ñu ko dóor loo xamante ne nii tax na nag mu dagg ci biir deret ji doon nàcc. Moom Ibrahima Touré moomu di ki nga xam ne moo ci ñàkk bakkanam ginnaaw ba loolu xewee nag, ba ñu ko doon jéem a yóbbu gendarmerie doon ko enquête, faf mu dog ci seeni loxo. Jàngoroy coronavirus. Fukk ak jàngoroy coronavirus, tey jii am na koo xamante ne nii moom moo ci gaañu faatu nag, muy kaa bu njëkk ba nga xam ne moom moo feeñoon ca Kolda, ñu ko doon wax tey jii ci suba, daal dinay mujj faatu nag foofee, mu nekk ku njëkk koo xamante ne ni moom la ñu fa nemmeeku. Ñu ànd ceek Abdoulaye Diallo.
Aji wopp bu Kolda bi ñu testé positif teñ ko feeñal tey ci bulletin ministère de la Santé, kooku moo faatu tey ay booru 13h. Mu doon ab góor bu amee 71 at, doon liggéeykat ca Sodefitex bu Kolda. Ginnaaw bi mu jëlee retraite, mu newoon ci transport en commun. Yàgg na tëdd feebar laata ñu koy testé positif ci jàngoro wi, far mu nekk nit bu njëkk am coronavirus ci département bu Kolda. Mu doon it ab cas communautaire. Dëjam doon tamit ku njëkk faatu ngir coronavirus fii ci biir diwaanu Kolda bi jàngoro wi duggee biir Sénégal ba léegi. Situation globale jàngoro wi ci diwaanu Kolda doon 73 aji wopp yuñ fi entré woon, 70 ci ñoom weer nañu, ñaar ñoo fi des di faju ak kenn ku faatu. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Jërëjëf Abdoulaye. Ñu daal di dem ba diwaanu Ziguinchor. Foofu nag am na ñoo xamante ne ni faatu nañ fa ñoom itam ci wàllu jàngoro ji, te li ko waral nag di ñàkk oxygène ca centre de traitement ba nga xam ni fa la ñu doon fajoo. Loolu nag di yi nga xam ni mooy racole yi war a jaar ci mur yi ak itam bonbon yi nga xam ne day manqué fan yi. Jàngoro jooju sax ci la ñuy des ba léegi, nde OMS nag daal dinay retiré waat hydroxychloroquine bi ci essai yi nga xam ne moom la ñu doon def, ndax nee nañ dañoo gis ne daal wàññiwul faatu gi nit ñi di faatu, mook beneen garab boo xamante ne nii dañu koy fajee sida. Nombre de cas yi ci àddina bi nag daal di àgg ci 10 million ak 1 tey jii. Ñu ni li yokk musee su ko gis ci benn bis, ndax toll na ci 212 000. Opération jàngoro jooju nag, ñi nga xam ni ñooñ kon ñoom ñoo ci yokk toll nañ ci 11 millions ci bisu tey jii. Wàllu tàggat yaram la ñuy wax ak championnat bu Angleterre. Tey jii nag, jamono ji, Chelsea mooy dalal Watford bu ñoom Ismaïla Sarr. Manchester United door ñi di waa Bournemouth 5 bal ci 2. Arsenal fekki Wolverhampton, mbett ko nag ci 2 bal ci dara. Leicester door Crystal Palace 3 bal ci dara. Brighton fekk woon Norwich, gën ko suruxal nag ci biir classement bi, ndax da ko door 1 bal ci dara. Yem fii di leen gërëm bu baax a baax. 20h flash français, Mamadou Amar Ndione. 21h bu soobee Yàlla ma dellu si ñu gën koo yaatal ci xibaari wolof yi ci kanam.